Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Mor Kébé, ñu ngi lay nuyu di la siyaar yoonu ñetteel. Gannaaw ba nga génnee génnaat génn yoonu ñetteel, te bu ci nekk la nga waxoon rek daanaka soriwut ak li nga waxaat. Wax ji day fees dell ki tuuma, bari ay wax yoo xam ne borom da koy wax di sànni, du ko indil yenn référence. Bari yoo xam ne da koy wax it yoo xam ne moo koy njëkk a wax, moo ko nar a mujj a wax, doo ko fekkal fenn ay delluwaay. Loolu nag gannaaw diggee woon nañ ne foo ko defee ci kàttanu Yàlla tam fekk ñoog jot la ca mat a leeral lépp danañ ko leeral. Te lenn ci ñi ànd ak yow it seenum cong ci jabolise bi ñuy def ak xaste yeeg dinu dëkkal fu nu dëkkut ak yooyu yëpp moom du ñu yitteel, ndax xam nañ jubluwaay bi tax ñu koy def mooy gàllankoor ñu ci liñ bëgg a wax duñ ko mën a wax. Loolu nag dama ko waxee woon yoonu njëkk ak ñaareel laa koy feddilee, nañ ci noppal seen bopp. Liñ bëgg a wax kenn ci ñoom mënuñu ko tere wax. Bërki démb nag sa génn bi dangaa wax ne ñi ngi dugg ci sa jëmm, ñi wax ñi ngi dugg ci sa jëmm, waaye foofu suñu Mor bul généraliser. Li kulli qaidatin istisna, règle boo gis rek am na exception. Bu amee ñuy wax di dugg ci sa jëmm ak say mbir, loolu du ñëpp. Man day personnellement képp ku ma man di waxal, moo xam mbiru àdduna la ñuy wax mu aju ci ay xalaat wala masalam diine, la ma ca xalaat ca mbir ma wala muy masala ma, dama cay wax yam ca. Duma dugg ci sa jëmm yow ma ko wax, say mbirit duma yitteel. Ndax nit daa war a xàmmee lim moomal boppam, li ñu ko boole, lim bokk ak ñëpp ak li aw yoonam nekkul. Li saw yoon nekkul nag firiwul na ci ay jëf dong nga ko war a bàyyi xel, waaye ba ci ay wax koo man di waxal del sóor li sa yoon nekk ci moom nga war cee wax ak li sa yoon nekkul ci moom. Ndax yow dangaa ñëw wax ci pénc mi, wax ci li ñëpp bokk, moo tax man ma am ci kàddu. Kantaa say mbir wala sa jëmm moom yitteelu ma, duma ko def ci yow di ci wax, duma ko def ci keneen ku dul yow. Waaye nag li wolof yi di wax naan ko faatu ci ab marché yaa tàgge sa bopp. Am pénc ku ci wax nga wax ca loo xam ne ñëpp a ko bokk, sóoral ne façon tontu bu nekk mën nga ko jot de. Ndax pénc mi moom ñëpp a fi nekk, ñu baax ak ñu bon, ñu am xam-xam ñi ko amul, ñu yaroog ñu yaruwul, ñëpp ngi ci pénc mi. Borom xel yi guddi yi te rafet ñu ngi ci pénc mi, borom xel yi guddi yi te ñaaw ñu ngi ci pénc mi, borom xel yi gàtt yi te rafet ñu ngi ci pénc mi, borom xel yi gàtt yi te ñaawit ñu ngi ci pénc mi. Société bi moom ñëpp ci nekk. Wuute googu am ci seeni xel nag ak seeni mustawayaat almiya, looloo waral bu mbir ñëwee bañ cay wax it duñ ca tolloo nu ñuy waxe. Danga ci gis ñoo xam ne dañuy ñëw wax ci xam-xam yam ca, am ñoo xam ne dañuy ñëw teg ne xam-xam jël seenum xel wax yam ca, am ñoo xam ne dañuy ñëw xaste, ñi ñëw di saaga. Kenn ku nekk na am xelam akub yaram toll noonu lay waxe, ndax seeni xel tolloowut, seeni mustawayaat almiya tolloowut. Kon yow mi nga xam ne yaa ñëw di wax ak waa pénc mi, yaa war a xam ni ngay waxee rek ba say kàddu du jur benn polémique. Bu génnee njariñul kese lay doon, du doon loo xam ne saa boo ko yëkkatee rek day mel ne essence ci ab taal. Loolu moom aji wax ji moo ci jël ay responsabilité am, kenn du ko jëlal. Te it am pénc képp ku ci wax bàyyil xel na ñett dong ñoo lay déglu: ki nga xam ne yaa ko raw, ak ki la raw, ak ki nga xam ne yéen a tolloo alliwoo. Bu dee ki nga xam ne yaa ko raw moom lépp loo ko jox rek day jël, xamul la ca wér ak la ca wérul. Bu dee koo xam ne day dox ci affaire yi fans wala fanatisme sax, da lay jëlal défense, moo xam yaa ngi ci dëgg, moo xam nekkul ci dëgg, moo xam dangaa juum, moo xam juumoo. Ndax pour moom sëriñam bii muy jëlee xam-xam daal aka dolliku ci moom kenn rëwu ko. Képp ku wuuteeg moom mënoo nekk ci dëgg, képp ku ko critiqué ak donte danga ko teg ci xam-xam la ngay wax day jàpp ne ak mbañeel moo tax nga di ko wax, ngir jàpp gu mu jàpp ne sëriñam moom lépp lu mu wax ba noppeek lu muy waaj a wax ak lu mu waxagul ñoo bokk yam, njuumte mënu caa am. Bu dee ki nga xam ne yaag moom yéen a tolloo alliwoo, kooku moom mënoo wax lu yees ci moom, li ngay wax lépp muraajaa lay doon ci moom, da ciy nafare rek, waaye nekkul dars ci moom ak loo mën a wax nag. Bu dee ki nga xam ne moo la raw nag moom lépp loo wax la ca wér ak la ca wérul xam na ko, la jub ca wax jaag la ca jubadi xam na ko. Benn ngeen séq ko màgge la ko wala ngeen ñàkk ko séq mu jàpp ca njàmburam. Kon yow mi nga xam ne yaa paree wax ci pénc mi, Yaa war a xool li ngay wax ba doo ci gàllu tuuma ay mbokki jullit yoo xam ne mënoo ko indil yenn preuve. Histoire booy nettali da nga ko indil ay delluwaay yu nu xam yu koy dëggal, ba ko koy weddi da koy teg ci bakkanam baa muy parparloo, waaye mënta indi lu gën a wér la nga wax. Te sa ñetti génn yépp, sëñ Mor, à contraire bi loolu nga def, indi nga ay tuuma yu bari yoo xam ne gàll nga ko ci ay mbokki jullit te amuloo lenn lu koy justifier. Am na ju tuuma yoo xam ne wax nga ko mu sax, waaye kenn moo ko def, dara koy maasale ci kaw mbooloo, te ñàkk leen a jubu képp moo ko waral, muy ñi ñuy woowee ay chia. Man nag bokkuma ci ñoom, na ma ko waxee woon, dunduma ak chia, nekkuma ci ak chia, maa ngi ci ahlu sunnati wal jamaa. Waaye muy lu baax muy lu bon, ñëpp dañ cee maasewul. Yàlla subhaanahu wa taala ci alquran sax dafay fàttali jullit ñi di leen moytuloo lépp luñ mën di wax ñu cay doxee ak généralisé. Laysu sawaa, mu ne ahlu kitaab ñëpp yemoowun. Daane wa min ahli kitaab man in tamanhu bi qintaari yu addihi ilayk wa minhum man in tamanhu bi dinaari laa yu addihi ilayka illa ma dumta alayhi qaima. Nee na am na ci ahlu kitaab ñoo xam ne boo leen dénkoon alal ak nu mën a toll danga ci jotaat ndax seen maandute. Waaye am na ci ñoo xam ne boo leen dénkoon alal la muy néew néew, xalsal nga caa topp di fayu ko fayu ko ba sonn, dërëm doo ko jotaat. Kon foofu Yàlla mi ngi jàngale insaaf, ba dañu ko jàngal ci ñuñ bokkalu diine, ci bu ñuy wax ñu bañ a maasale, muy lu baax muy safaan, ñëpp maase wuñ ci. Kon ñiñ bokkal diine ñoo ci gën a yay. Chia yi li ngeen leen di waxal lépp na ñoo ko wax, 84 millions iraniens yëpp duñ ay chia. Boo duggee ci ña ca nekk ay chia it, ñëpp manqué wuñ ci di wax loolu. Ba tey suñu Mor Kébé, sa biir wax nee nga nit ñi dañ leen a manipuler. Manipulation, suñ Mor, ki ñu koy def mooy koo xam ne xamut wala mu xam ba noppi te ràññewul. Jàppal ne yow xam goo am ci mbir mi wala ràññee goo ci am, bàyyil xel na it ñi lay tontu xam gu tolloog googu xam wala nga ràññee moom lañ ci am. Bul waru mukk jàpp ne monopole dëgg yow képp yaa ko am, ba nga sañ a gàll ay mbokki jullit ay tuuma yoo xam ne amoo lu koy justifier, mën a nettali histoire yoo xam ne amul ay delluwaay, ñu wax la ko ngay continuer di foncer. Ci sa biir wax it mel nga ne koo xam ne yaa ngi ñaan Yàlla sa bopp ci bu fekkee ne ëm ma ci yéene sàngam, kon Yàlla na def nangam, yéen ñi tontu def leen noonu. Ñun dey duñ ñaan Yàlla sunu bopp, tey duñ la ñaan Yàlla ngir wut ak yow position. Aw yiw képp lañ la yéene. Kon ñun woowuñ la ci ak rëbbonte wala ak ñaan Yàlla. Dangaa wax loo amalul ay preuve, ñu laaj la preuve yi. Ak rëbbonte moom àggaguñ fa. Wax koy firnde dong moo koy dëggal, moo koy weddi. Dëgg ak lu dul dëgg, ay firnde moo leen séparé. Firnde lañ la laaj ci li nga wax. Kon ñaanante Yàlla ak ay rëbbonte wutiwu ci dara. Beneen bi ci toppit, sa wax ji, sëñ Mor, bari na lool ay ngiñ. Wallahi alladi laa ilaha gayruhu, bari na ci lool. Te nag nettali histoire moom jërul giñ. Histoire moom ay référence moo koy dëggal wala mu di ko weddi. Boo nee nangam amoon na, danga naan diw sàngam ak sàngam ak sàngam ñoo ko séqoon, ñu xam barab sàngam la amee woon, kañ la amoon, naka la amee woon, man at la tombeeloon, ban bis la tombeeloon. Histoire ay référence moo koy dëggal, moo koy weddi. Waaye kenn du giñ ngir dëggal histoire, kenn du giñ ngir weddi histoire. Giñ boo koy def, danga koy def ci lu ko jar. Moo tax Borom bi subhaanahu wa taala di wax ci alquran naan: waxfadu aymanakum, dee leen sàmmonteeg seeni giñ. Bul giñ lu amut, waaye bul giñ ci lu ko jarul. Ñun àggaguñ fu ñuy giñee ko rëbbonte. Li ñuy wax ay preuve képp lañ ci soxla. Histoire yi nga nettali, ana référence yi? Wax yi nga wax, ana li koy justifier? Ñi nga tuumaal, ana luy dëgg, ana luy dëggal ni nga leen tuumaal? Loolu jotewut ak dara ngiñ. Ngiñ du ko dëggal, du ko weddi. Même li ngay wax ci waa Hamas, di ko wax ci waa Iran, toujours rek li ngay jëfandikoo mooy am na ay analyste yoo xam ne nee nañ nangam, am na ñu jege mbir mi ñoo xam ne nee nañ nangam, mboolem ñu xam mbir mi nee nañ nangam, am na gëstu yoo xam ne wax nañ ko nee na nangam. Waa gëstu yooyu ñu ko def, xanaa dañoo amul ay tur? Yan nationalité lañ? Fan lañ dëkk? Lan mooy seeni taxasusaat? Ñooñu ñum doon? Kañ lañ defoon yooyu gëstu? Fan lañ ko defee woon? Ban misdaqiya lañ am ba ñoom seeni wax mën a nekk fiqa ba ñëpp mën koo jël? Wax sëñ Mor Kébé day tege ci lu leer luñ xam. Wax di sànni kilifa moomu ko, rawatina wax yoo xam ne ki koy wax mënu ko indil yenn delluwaay.
Day génn ñëw wax li muy wax ba ne xaaw, delluwaat ñëw yoonu ñaaral waxaat ba ne xaaw, demaat yoonu ñetteel, te toujours yow yoon wu njëkk waak wu ñaaral waak wu ñetteel wi yépp ñoo bokk loo ci wax. Amul benn boo ci xam ne taxaw nga ci yi nga waxoon ne li ma waxoon fii ak fii laa ko teg. Kon lii ab muqaddima la boo xam ne bëggoon naa ko jiital, ubbee ko pour leeral yi nga ubbee, door a ñëw nag ci teggi tuuma yi. Ki jiitu ci ki nga tuumaal mooy Abul Hasan al Ashari. Nee nga taalif na benn téere boo xam ne mi ngi ko tuddee Maqalatul Islamiyin wa Ixtilaaful Musallin. Téere bi ngay wax nag man am naa ko, liir naa ko ba mu jaax tàkk minal bidaayati ila nihaaya depuis 2010. Waaye boroom xam-xam bi suñ Mor Kébé waroo koo référé woo, ndax yaa moom bokk leen position. Li wane ne bokk leen position, taxawal ci turu téere bi Maqalatul Islamiyin. Baatul islamiyin boo ci taxawee da nga ci xamee ne kon ñim tudd ci biir téere bi ñëpp yéefarloowu leen, amul kenn kum ci takk fiir. Ñoom ñëpp doonte wax na seeni catégorie, wax seeni xalaat ak seeni tur, taxul mu takk fiir leen. Ñëpp ay muslimoon na leen jàppe. Te boo duggee ca biir téere ba it dafa tudd catégorie chia yépp. Mooy la ma la waxoon keroog ne la kat chia yi ay catégorie lañ yu bokkul. Ñu baree bari dañu ñëw wax dara, wala ñu jël benn wax ba ab chia wax, wala benn kuréel ci chia maasale ko ci ñëpp. Boo duggee ci téere bi moom dafa tudd catégorie chia yépp, wax seeni tur, indi seeni wax, waaye amul fenn fooy fekk muy taamim di généraliser ab atte wala ay wax di ko maasale ci ñëpp. Salafu saalix liñ gënoon doon daw mooy di atte atte di ko maasale, wala ngay wax ay wax di ko maasale, ndax muy mbaax muy safaan ñëpp dañ cee yemoowul. Moo tax booy wax bul maasale. Kon yow borom téere bii nga tudd sax yaak moom bokk leen position ci mbir mi, ndax yow waa Iran daanaka jàppewoo leen ay jullit. Boo sañoon Israël continuer massacre la ñoom ñëpp bañ jeex tàkk. Te Abul Xasan mii ngay dëgërloo ni mu tuddee téere bi rek wane na ne moom yëfarloowu leen. Boo duggee ca biir téere ba it amul benn yoon boo xam ne indi na fa àtte wala wax maasale ko ci kaw ñëpp baa mu takk fiir leen. Te ku déggee ni ngay waxee day mel ne yaak Abul Xasan yéen a bokk benn position ci mbir mi, chia yi ay yéefar la leen jàppe. Loolu nag tuuma la joo xam ne jaaduwul, te tuuma ji gën a mat a moytu mooy tuumaal ku dundatul, ndax amatul possibilité wu tontu. Yow kay suñu Mor Kébé, assumer sa responsabilité ci li nga wax rek, ak donte amul delluwaay, waaye bul ci daqal benn borom xam-xam. Tuumay ñaareel ji it nee nga réewi arab yi ñoom ñoo jàppale waa Palestine di leen jox ay alal ak i dund, waaye bu dee Iran moom ay ngànnaay képp lay jox waa Hamas, benn dërëm du leen ko dimbalee. Loolu de du wax ju wér. Yow mi ko wax mënoo ko indil benn delluwaay bu koy dëgëral. Ismaïl Haniya avant ñu koy faat, jataay bi mujj amal Al Jazeera ci atum 2022, bu la neexee nga vérifier ko, bi ko journaliste bi laajee ci digganteem ak waa Iran, moom ci jëmmi boppam moo saxal ne 70 millions dollars ci atum 2022 moom jot nañ ko, moo xam ne ci Iran la bàyyi ko. Yahya Sinwar mi mujj a faat bu yeggul tam jiite woon Hamas saxal na ne technique bi ñu defaree seen missile yi, maanaam technologie bi ñu defaree missile yeeg ngànnaay yeeg yépp, Iran moo leen ci jàppale. Ahlu makkata nag adra bi shi'abiha, ña nga xam ne ñoo jiite kuréel ga xam luy dugg ak luy génn, ñan lañu jëflanteeg ñu jëflanteelu, ku leen jox ak ku leen joxul. Gannaaw ñoom ñoo taxaw saxal ne saxalal seen bopp ne Iran atum 2022 donc financement bi ñu leen jox toll na ci 70 millions ci dollar. Yow sëñ Mor, boo toogee fii Sénégal def say analyse di ko weddi, foo koy teg? Li ngay waxal waa Hamas ak waa Iran yëpp na noonu la demee, amul lenn loo ci vérifié. Loo ci wax ba daaneel dañu xam xel ne lii wérul, ndax da ngay dem ca kuréel ga fekk fa luy weddi li ngay wax, baa ngay dégg ca ña jiite kuréel ga luy weddi li ngay wax. Iran joxu leen benn dërëm, ñëw jiite kuréel gi de waxuñu lool. Ba tey bokk na say wax, nee nga iranien yi biñ duggee ci guerru Palestine bi la jël beneen tournure. Loolu tam fi ne boo xoolee wax di sànni la rek, kañ lañ ci dugg, naka lañ ci duggee, seen objectif lañ ci am, bañ ci duggagul nu meloon, buñ ci duggee nu mel. Te foofu li nga ko layele mook lay ya nga daan indi ñooyam rek. Ñu jege mbir mi nee nañ, ñu def ay jàngat nee nañ, ñu xam mbir mi nee nañ, am na ñoo xam ne nee nañ, nee nañ joo xam ne borom du la tudd fan lañ ko defee woon, fan la amee woon, turu ña ko séqoon, yenn preuve du la ko jox. Lu weesu am na ñoo xam ne nee nañ, wala am na benn gëstu buñ defoon boo xam ne nee na nangam ak i nangam.
Te nee nañ ak wax nañ moom ci lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon moytuloo jullit ñëpp ci la bokk. Ba mu waxee ne inna Allaha kariha lakum thalathan qiila wa qaal wa idaat al maal wa kasrata sual. Nee na bokk na ci li Yàlla sib ci ab jaam muy wax te amu ci preuve. Dégg naa ñu nekk nee nañ ak wax nañ ne nangam ak nangam, wax day tege ci lu leer luñ xam, moo xam da ngay dàq, moo xam da ngay saxal. Ba tey ci say tuuma yi nee nga bañ faatee Ismaïl Haniya, waa Iran benn bant dëmmuñ ko, dañ caa jàpp seenu njàmbur. Xoola jooju wax, loolu mooy wane li nga wax vérifié woo ko. Keroog bañ faatee Ismaïl Haniya ba ci suba sa seen mursid ba lan la wax ñoom waa Iran? Israël lim def ak tooñ la ak jalgati la, defe ko ci biir Iran, rawatina mu def ko ci koo xam ne gan la dëkku fi, daal di jox ndigal armée bi, moom mooy chef suprême des armées, ñu dóor mu dugg ci biir territoire Israël. Keroog dóor nañ ay missiles yu baree bare yoo xam ne avant ñu koy dóor, muy américains yi, Angleterre, waa France, seen camp militaire yi am ci Charq al Awsat yëpp dañoo sant seeni soldats ñu activer seeni antimissile. Mboolem li Iran dóor, boo ko xaajoon ñetti xaaj, ñaari xaaj yi jàllu, benn xaaj baa jàll. Kon dóor nañ ay missile mu dugg biir Israël ngir jublu koo fayu ko faatu Ismaïl Haniya. Mu fekkoon du allié Israël yi nekk ci diggante Iran ak Israël di ko karal ak a jàppal, bu Iran di dóor ñu kar, bu Israël di dóor ñu bàyyi mu jàll. Kon dóor yi dana am jeexit. Kon bul ne benn bant dëmmuñu ko, ñàkk leen a jub moo tax daanaka seen dara doo ko gis. Luñ def da nga koy suul ba noppi di leen waxal loo xam ne mënoo ko justifier. Ba tey bokk na ci tuuma yi nga gàll waa Iran, nee nga américains yi ak iraniens yi ñoom ñoo àndandoo dal di yàq installation nucléaire yi nga xam ne Iran amoon na ko. Wax jooju it amul dara dara lu koy dëggal. Installation nucléaire yi waa Irak yi, ki ko yàq bombardé ko mooy Israël. 7 juin 1981, Israël moo jël avion de guerre am boobu ñuy wax F-15 ak F-16, dem ba ci fi installation nucléaire yi nekk, nga xam ne digganteem ak capitalu Irak bi di Bagdad 17 kilomètres moo fi dox. Mu daal di bombardé mboolem installation yi nga xam ne français yi ñoo ko doon defaral Saddam Hussein. Bañ ko bombardé, faat ci 10 irakien ak benn français. Histoire bi noonu la tëdde woon. Ci biir guerru Irak ak Iran, iraniens yi doon nañ jéem a bombardé installation nucléaire yi Irak yi, waaye sottiwul ndax booba jamono amuñu doole. Waaye ci deuxième guerre golfe bi ci la américains yi bombardé installation nucléaire yi irakien yi la fa desoon. Israël ba muy bombardé, bombardé wul lépp, daa am lu mu bombardé, am lu fa des. Deuxième guerre golfe bi ci atum 1991, bu la neexee nga vérifier ko, américains yi ñoo ñëw daal di jekkali mboolem la fa desoon ci ay installation yépp. Kon bombardement yi moom ñaar képp ko mës a séq, Israël ak Amérique. Iranien yi mosuñoo coalisé kenn yàqal waa Irak ay installation nucléaire. Loolu suñu mor danga koy wax, waaye dara wéru ci. Ba tey mel nga ne kuy critiquer waa Hamas ci wane ne dañoo amul stratégie moo tax ñu song, daal leen di xiyaas ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wane ne bañ nekkee Màkka mënoon naa santaane ñu dal ci kaw Abu Jahl wala Abu Sufyaan, waaye defu ko. Xam nga foofu suñu morke bi da ngay jaawale ñaar, stratégie ak ndigal, ñaar yooyu du benn. Ab yonent ñaar mi ngi nii yoo xam ne sëñu ko te du da cee am ndigal. Bu njëkk bi mooy génn fañ koy wooteloo, ñaaral bi mooy fayantooku nitam ak donte dañ koo tooñ, du ko def te amu ci ndigal. Yonent bi jumtuwaay yëpp bu jàpp ne woon biir Màkka it du tax mu laal lu fa kenn te jotul ndigalu Yàlla ci laal kenn ak luñ ko tooñ tooñ. Moo tax rey nañ ci aw nitam, naq nañ leen ci ndox, ñii ñu teg leen ci ay naaj, ñii ñu nangu seeni alal, ñii ñu génne leen, ñii ñu di leen toroxal, façon mettital bu nekk teg nañ leen ko. Moom demee ba jéggi dayoo, ñoom ña sañ a génn te dara tënku leen, ñoom la yabal Xabasa, ñu dem làqu ji fa. Gàddaay gi ci toppaat, ñi dem Madina it ñoom la yabal ñu dem, waaye mu dafa continuer rester biir Màkk, génnul. Waa Madina ba amee ñu ñëw ci ñoom jaayante si ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da leen yabalal Mus'ab ibnu Umayra, mu daal ko fi représenté, ndax moom sëñ te génn Màkka te du daa jot ndigal. Ndigal nga amoon ci woote, ndigal nga am ci woote ci barab bii, suñu génn barab bi te jotoo ndigal. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala doon wax yonent bi naan ko laa takun ka saaxibil xuut id naadaa wa huwa makzuum, bul mel ne borom jën wa. Borom jën wa lu mu defoon mu Yunus alayhi salaam, Yàlla da ko yónni di ko wooteloo, aw nitam tàmbali di ko bundaxatal, mu daal di génn, daal di gàddaayal boppam dem te amu ci ndigal, dugg ci gaal, gaal ga di waaj a suux, ñu ne nañ tegoo bant, kum dal ci moom ñu seppi ko sànni ci ndox mi. Ñu tegoo bant benn, ñaar ba ñett yoon, mu dal ci Yunus, ñu laa koy sànni ca ndox mi.
Mu boole lëndëmuk biir géej ga, lëndëmuk guddi gi ak lëndëmuk biir jën wa, di fa sàbbal Yàlla, di ko jéggalu: laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Ba sun Borom subhanahu wa taala wax ci Alquran ne: falawla annahu kaana min almusabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Bu fa nekkutoon di sàbbal Yàlla, di ko jéggulu, tuub ay njuumteem ngir dellu gannaaw, kon biiru jën woowee mooy xala nekk bàmmeelam ba keroog saa di taxaw. Yonent bi nag foofu Yunus jaar la ko Yàlla doon moytuloo, moo tax mu naan ko wala takun ka saaxibil xuut. Moo tax yonent bi li metti yi tar-tar génnul Màkka ba nim jote ndigalul génn Màkka, gàddaay dem Madina, mu ànd ak Abu Bakar. Ba mu demee Madina it, jot nañ xabaar ci waa Màkka ne seen alal yañ fa bàyyi woon yépp jël nañ ko, nangu nañ seeni kër, def nañ leen ni, def nañ leen laa, ña fa des ña nga leen di jéem a téye. Ndax tax na mu takk xare jëm ci ñoom? Daa toog di diglu ndigalul Yàlla ba Yàlla jox ko ndigal ci udina lilladina yuqaatiluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadir alladina uxrijuu min diyaarihim bi xayri xaqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Mu door a takk xare jëm ci ñoom. Kon yow suñu Mor, da ngay jaawale ñaar yu bokkul: ñàkk ndigal ci fayantoo ak ñàkk ndigalul génn. Loolu jotewut ak dara ay stratégie. Bu fekkee da ngaa bëgg a wax ne waa Hamas dañoo waroon a bàyyi ba amul jekk, am alal, ami ngànnaay, mooy yëpp daje ñu door a song it, loolu da nga ko wax rek, waaye doo ko gisal nattukaay bu leer ci lislaam. Xasawaat yi yonent bi def yëpp ak saraayaay, boo ko dajale woon xaaj ko ñetti xaaj, ñaari xaaj yi ba ko jullit ñi def jékkuñu ci alal, jékkuñu ci ay ngànnaay, seen effectif sax léeg-léeg du doy. Léeg la ñu war a xeexi ci barab foofa sori lool, waruwaay yeeg jumtuwaay yëpp dara du jàppandi, te teewul dañuy obligé dem. Xare bi njëkk sumb ci lislaam mooy xare Badar. Nan la demee woon? 1000 personnes war a jàkkaarloog 313 personnes. Kon su bu dee ci cadre xaar ba jekk door a jublu ci xeex, loolu moom du stratégie. Xeex moom boo ci waree dugg da nga ciy dugg, doyloo Yàlla, sukkandiku ci moom. Boo gañee alhamdulillah, boo jëlee defet nga xam ne loolu la Yàlla dogal. Ëllëg xeex bi fan lay mujj ak fu mu dul mujj, loolu du sa mbir, mbirum Yàlla. Yow li nga war a def rek ngay def, te bul jàpp mukk ne it waa Hamas comme ni nga leen di tuumaale rek, nga xam ne ku dégg ni ngay waxee day mel ne waa Hamas dañuy toog ba mu neex leen rek, amul lu leen tënk, amul luy doxal seeni mbir, amul benn organisation, dañuy toog ba sentir song rek daal di song. Demeewut noonu suñu Mor. Hamas kuréel la goo xam ne dañuy tànn seeni membre ya cay bokk. 50 personnes ñoo nekk ci majlisu shura bi. Par ñeenti at yu nekk dañ leen di tànn. Ci biir 50 personnes yooyu ci la ñuy tànnaat yeneen 15 personnes yoo xam ne ñoo nekk ci bureau politique bi. Saa buñ décidé def dara, dana jaar ci suuf ci majlisu shura bi, bañ validé ko, mu yéeg ci kaw, jaar ca waa bureau ba, bañ gis ne lii lu xellu la, lu jaadu la, lu ñu war a def la, ñu door a joxe ordre ñi ci suuf ñu door koo def. Noonu la kuréel gay doxee. Waaye doxee wuñ comme ni nga leen di tuumaale, mel ne amuñu stratégie, amuñu xam-xam, xamuñu dara, dañu toog ba mu neex leen rek ñu jug song, comme ni nga leen di melale, ngir ñàkk leen a jubu rek. Waaye loolu du yoon. Xam nga nit loo ko ñàkk jubu ñàkk jubu, bu mu tee booy wax ci ay mbiram nga di ko lal ci maandute, di ko moytoo waxal lu mu deful, di moytoo suul ay jëfam, donte neexu la, waaye def na ko, am na, wax ko rek. Guerre Irak ba it ñëw nga ci wane ne ay milice ñoo jugee biir Iran àndandoo ñëw daal di coaliser ak américains yi, daal di daaneel Saddam Hussein. Comme na nga ko waxee woon rek, da nga ko répété waat, amul benn différence, te loolu wérul. Waaw, bu fekkee am na milice yoo xam dañu jóge biir Iran ñëw daaneel Saddam Hussein, ñooñu nuñ tudd, ñan ñoo leen jiite woon, seen lim nan la tolloon? Ñooñu yàgg nañoo contre Saddam Hussein. Bu fekkoon ñoom dong la, nëgg ni mu ngi fi ba léegi. Américains yi ak waa Australie, waa Pologne ak waa Angleterre, ñoom ñoo àndandoo, muy ñeenti réew ñoo dal ci kaw Irak, ànd ak ña contre Saddam Hussein ci biir dëkk ba, jël seeni ngànnaay fexe ba jële ko fa. Loolu mooy lu wér, nga nangu ko ak nga bañ ko nangu, loolu mooy histoire bi, am ay référence yi ngay nettali yépp, amul lenn lu ci am ay delluwaay, danga koy wax nii rek. Te boo amoon ay preuve am indi nga ko bu yàgg, ndax génn nga génnaat génnati, taxul nga indi ko dara lu leer. Ba tey ni ngay nettalee rek ci ñëpp, noonu ngay waxee ci Muqtada Sadr. Génn nga ñaari yoon tudd ko, nee nga dañoo faat ay maamam, loola waral muy avancé wu ci kaw Saddam Hussein. Waaye léegi maamam yooyu ñu faat, ñu mu doon, kañ lañ leen rey, fan lañ leen rey ak lan lañ def? Suñu Mor, wax day tungoom seede, wax sànni moom ñëpp mën nañ ko. Ba ci Nuuril Maliki moom ngay wax naan dafa xas soxna Aysa radiyallahu anha, di ko tuumaal njaaloo.
Ak wax yi nga wax ne ay siya dañ koy wax ci alxuraan naan alxuraan ja saxaaba ya dajale woon mëtul, ak wax ju ñaaw ji ñu wax ci Sayyidina Umar radiyallahu anhu ci tawat ju ko daloon, comme noonu nga ko waxee rek, man duma ci jaaraat. Daanaka loolu mooy la nga waxoon ci Larijani rek, la Larijani waxoon naan Kaaba ga dañ ko war a màbb ak dañoo war a wuti misil, te Larijani di benn iranien rek, nga jël waxam jooju àtte ci 84 millions iraniens yi des yëpp, dugal ci siyan yëpp. Daanaka waxi Nuuril Maliki ji ak waxi Muqtada Sadr ji ak yeneen yi nga nettali yëpp noonu la demee. Waaw, lu kenn wax nuñ koy àttee ci mbooloo, loolu du maandu te suñ mor. Loolu Nuuril Maliki wax moom la engagé, yoonu irakien yi nekku ci. La Larijani wax moom la engagé, yoonu iranien yi nekku ci. Nee nga it Xaasim Suleymaani waxoon na Xasan Nasrallah ne ko kuréel yi nekk fii ci Moyen-Orient bi bu ñu daanoo rek sunu révolution bi mën naa daanu, kon nañ jàppale Bachar al Assad. Xaasim Suleymaani moo demoon ci Vladimir Poutine ne ko jàppale Bachar al Assad. Nga nettali naan ay camp militaire yoo xam ne ma nga woon biir Syrie def nañ fa lu ñaaw, nga tudd ca Yarmouk. Loolu lépp d'accord suñu mor, am na ay massacre yoo xam ne am na, yoo xam ne Hezbollah ak kuréel ya àndoon def nañ ko biir Syrie ngir jàppale Bachar al Assad mu des fa. Loolu wax naa la ko yoonu njëkk, waxaat la ko yoonu ñaareel. Waaye man suñ mor, histoire dama ci xamut taxas jëmi benn boor. Mbir boo koy nettali te ay mbir yu bari séq ko, da ngay wax lépp wala nga maase bàyyi lépp, waaye doo nettalil ñii bàyyil ñee. Dama ne la massacre buñ ci xasee dugg daa war di maase. Yow nanguwoo tudd benn yoon ci soo làmmiñ massacre bi Arabie Saoudite def ca Bahreïn. Li nga jiiñ chia yi nii ba wane ne dañu def ay massacre yoo xam dara baaxuñ, ay raykati nit lañ. Imaaraat Arabie Saoudite lañ ànd def ko Bahreïn, lu mu doon suñ mor? Pouvoir ba ay chia ay sunnit ñoo ko yoroon. Ahlu sunnati wal jamaa ñooy minorité ca Bahreïn, chia yi ñoo fay majorité. Printemps arabe bi mu amee ba àgg Bahreïn, bañ demee ba xalaat ne pouvoir bi mën naa tàbbi ci loxoy chia yi ndax ñoo fay majorité, tàmbali nañoo jël ngànnaay yi comme ni ko réew yëpp di jëlee. Arabie Saoudite, Émirats ak réew yi arab yu bari dañoo àndoon a def fa intervention militaire te pouvoir bi rey fa mbooloo mu dul jeex ci ay chia ngir pouvoir bi des ci loxoy sunnit yi. Loolu tax doo ko tudd, doo ko ñaawlu. Am massacre sunna ak bu chia dafa am, bakkan yëpp a yam ci kanamu Yàlla, bakkanu sunnit ak chia ñoo yam, bakkan bakkan la. Te même rey googu la Arabie Saoudite répété waat biir Yaman, def fa intervention militaire, àndaat fa ak mbooloo ci ay réew, rey fa lu ëpp 300,000 ci ay doomu aadama, te lu ëpp ci ñoom ay jigéen lañ ak ay xale. Te it lu ëpp ci ñoom ab xiif moo leen rey, dañ leen a tëj bañ faatu ci dëkk ya nekk. Loolu Nations Unies moo ko wax ci ay xayma yu leer. Dem na bay sàkku ci Arabie Saoudite sax mu dindi ngaw gi ngaw yooyu dëkk. Massacre yooyu fa am, suñu Mor Kébé, lu tax doo ko tudd? Yow massacre massacre chiites yi dañoo soxor, dañuy def nii, dañuy def naa, dañuy rey, dañuy rey lii, te loolu jubluwoo ci lu dul sénégalais yi noonoo leen, jubluwoo ci lu dul sulli seeni ñaaw ñaaw, lu kenn def nga maasale ko ci kaw ñëpp. Kon boo xasee bay nett la ay massacre, del maasale li Iran def, li Hezbollah def ngir protéger nguur Bachar al Assad, loolu da nga ko yamaleek la Arabie Saoudite def ngir protéger nguur ga nekkoon Bahreïn ba du daanu. Dikkaat répété ko biir Yaman. Lu ci nekk massacre la, ku ci nekk da ngaa rey ay nit te tegoo ko ci diine, tegoo ko ci lenn du dul protéger ay nguur yi àdduna. Xëccoo leadership rek moo waral rayante googu yépp. Kon loolu boo xasee ba dugg ci di ko wax, bul def taxas benn boor, bul wax lii làq lële, waxal lépp, ñu xam ne kon yow da ngaa yemale. Lu bon ci boppam rek ngay bañ, ak ku ko mën a def ak fu mu ko mën a defee. Waaye bu fekkee lu bon dafa am mbooloo def ko, nga am ñoo ci sepp tudd leen bàyyi ña des, lu muy niru loolu du maanute. Nee nga it waa Palestine, Iran jàppale gi mu leen jàppale ay intérêt ba tax bu ñu leen laalee jógut, waaye bu ñu ko attaqué directement la door a jóg. Loolu waxoon nañ ko suñu tontu bële di passé. Adduna bi dafa am nu muy doxee. Ñeent charte yi nga xam ne mooy tax nga sañ a dem bokk ci xeex, loolu waxoon nañ ko moom jàll. Iran mënta dem di xeexali waa Palestine comme dañ ko attaqué directement nag, rayal ko ay njiiti armée am, rayal ko ay borom xam-xam yoo xam ne ci wàllu nucléaire ba la ñuy yëngu, rayal ko ay expert am, mënta toog di xoole. Kon doole jam yor lu mu koy jariñ, faaw mu riposte. Loolu waral mu riposte ni mu riposte ci kaw Israël, nga xam ne mësul am. Loolu moom ñàkk leen a jub moo tax nga jëleen ko waxal, waaye nii ñu def rek lañ mën a def. Tuuma ji mujj ci ji nga tuumaal waa Iran nag, te lépp day tegee rek ci ñàkk leen a jubu ak woo Sénégalais yi ci ñu bañ leen jàpp leen ñoo xam ne duñ ay jullit, daanaka moo gën a tax ngay wax lii ngay wax. Dem nga ba àgg ci xadas boobu amoon 2015 ci Arabie Saoudite, Mbooloo ci ay ujaaj faatu ca. Xam nga loolu yàgg naa am, waaye yow ci sa biiri kàddu yaa waxee noo xam ne kon leer na ne bi amoon 2015 moo la tax di wax, ndax nee nga ay sénégalais dañ caa faatu, te bi sénégalais yi faatu woon moom mooy bi amoon 2015. Te boobu nag ba fi mu ne nii demaleeg fekkale moo ci am rek, waaye amagul lu leer lu dëgër luñ ci wax. Am na ñoo xam ne dañ naan daa am ay responsable yu doon jàll, ñu tëj wenn yoon, bàyyi wenn yoon, nit ñi tàncaloo, faatu ga am. Ñi naan daa fekkoon mu tombeek jamono ju tàng lool, loola waral faatu ga am. Ñi naan daa am ñu def retour jaar foo xam ne waruñ faa jaar. Ñi naan dañoo pomper ay gaz. Am na ëttu tasukaay xabaar yoo xam ne sax wax nañ ci, waaye yu mel noonu lañ wax, waaye amul benn jiha rasmiya bu bàyyi ko ci Arabie Saoudite wala Iran boo xam ne ñëw na saxal exact ne lii moo waraloon mbir ma. Kon suñu Mor, du ak maanute nga war koo jël di ko jiiñ iranien yi ñoom dong, te ñoom sax ñoo gën a lor ci boobu xew-xew. 465 personnes lañ ca faatule. Du loo xam ne ñoom ñoo ñëw def ko rey nit ñi, na ca ñëpp loroo lañ ca loroo, te ñoo ca ëpp lañu ci loro. Kon loolu day wane ne da nga leen a bëgg a tuumaal, di leen tuumaal rek, waaye amul lenn lu justifié ne loolu ñoom ñoo ko defoon. Kon génn gi ngay génn di woo nit ñi ci pénc mi, di leen wax ay histoire yoo xam ne amuti delluwaay, di tuumaal ay nit, jël lu kenn wax dar koy maasale ci mbooloo, di woo jullit ñi ci ñu noonoo seen mbokki jullit, kii chiites la, kii sunnite la, ci anam goo xam ne daanaka loola politique la gën a jege. Ak fekk tooxi doona bu kenn wax nga laa koy maasale ci kaw ñëpp, loolu jàpp nañ ne du ak maanute, te jubluwaay bu du lenn lu dul dëgërale ko say position. Ba ab chiite defee ba mu wax wax ju rafet wala jum niróoleeg ahlu sunna sax, ñu ne taqiya moo tax mu di ko def. Nit kay wax dëgg Yàlla, kenn atteloo wala biiram, bitam lañ la atteloo. Par exemple, nit su fekkoon dafa jóg ñëw ci yow, nit bu jugoon dem fenn ci misaal seeti kenn, kooko teral ko, maanaam kooko teeru ko, dalal ko, teral ko, muy ñibbi mu gunge ko, ubbil ko boppam, waxtaan ak moom ba lépp jeex. Léegi yow bu fekkee da ngaa jóge ca kooko dem daje keneen, mu ne la diw ku bon la, du nit ku baax. Yow da ngaa war a jàpp li la ki nga dajal wax, wala da ngaa war a jàpp ka nga jóge lam jëflante ak yow? Li nga gis kay doo ko jëndee li nga dégg. Lim jëflante yow nga war a jàpp ba keroog nga gis lu ko dindi. Même bu la nit waxee sax moom lim la def, lim la defal gëmu ko, taqiyaa tax mu di ko def it, yow kenn atteloo la biiram. Lam def gëm na ko gëmu ko moom la concerné. Lim la wan daal ci nga mën a sukkandiku, rafet njort ci moom, jàpp ko ba keroog nga gis lu ko dindi. Tey loolu moo dëppoo njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na woon ñaari nit danañ daje jote ci dara, ngeen ànd dikk kalaame. Léegi-léegi kenn ka mën naa dàq wax ka ca des, wax a wax a wax ba ma jox ko dëgg te fekk amu ko, moomu ko. Na xam ne man nit laa, mënuma àtte ci biir, ci biti laa àtte. La ma ko jox na bàyyi xel ne safara laa dagg jox ko. Loolu lan la ci yonent bi jubloo junj? Mooy moom xamul biir ba di ko àtte, Yàlla xam biir. Du sukkandiku ci mbiri biir, mbiri biti ci lay sukkandiku. Li nga ko wax ci lay baase wu. Kon nit li nga gis ci moom, mu jëflante kook yow, wax kook yow, jàppal loola te rafet njort ci moom. Loolu moo war a dox diggante jullit ak morom ma, chia ku dul chia ci yam. Ba keroog nga nag ngay gis leneen loo xam ne mooy weddi lam def, nga door a mën a changer position ci moom. Bul jënde li nga gis ci moom ak li nga dégg. Te loolu moo dëppoog li yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale: innama ana bashar wa innakum taxtasimuuna ilay wa laalla ba'dakum an yakuna alxana bi xujjatihi min ba'd fa aqdi lahu bi naxwi ma asma, fa man xadaytu lahu bi xaqi axiihi fa innama aqta'u lahu qit'atan min annaar. Loolu mooy wane ne biiru nit ki wala pas-pasam kenn santul kenn nga di ko jeex. Mel na Yàlla dalaa yónni ci nit ñi nga war a régler seen biir ak seeni pas-pas. Jaam day def jëfi jaam, bàyyi Yàlla subhanahu wa taala mu def jëfi Yàlla. Kon Yàlla na Yàlla dimbale jullit ñëpp, sàmm leen, aar leen te barkeel leen. Yàlla na Yàlla dëgëral waa Iran, ñaawteef yi Israël nekk ci ñoom ak lim namm ci ñoom ak lépp, Yàlla bu mu sotti. Yàlla na Yàlla dëgëral leen, sàmm leen, aar leen. Ndam de ñoom dong lañ ko yéene. Buñ sañoon Israël tey duñu fanaan, ñoom lañu massacré bañ jeex tàkk. Di ñaanal waa Palestine, Yàlla na Yàlla teggil leen fitna ji ñuy dund, sàmm leen, aar leen te musal leen ci ayu Israël ak képp ku leen di jàppale, képp ku jàppale Israël ci ñaawteef yi mu nekkee.
Yàlla Yàlla boole ñu defal jàmm. Lii mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko wax ci sa kàddu ñetteel yi nga génn wax ko. Te boo génnaate yoonu ñeenteel itam, incha Allah, bu nu ko jot gi mayee, lu ca nekk ci tuumaak wax yu amul dellu waaye ak histoire yu wér, incha Allah danañ defaat ni ñu defoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.